Amaa nag Serigne Ahmadou Lo mi ma gis ci kawit ñi naan Ibadu Rahman ñëw na ak Ahmad Lo. Ahmad Lo dafa mas a jóge. Ahmad Lo mosu faa jóge di. Ahmad Lo doomi Sëñ Mor Jee mosu fee jóge, ci Ndaam Lo la bokk. Yaa ngi dégg? Ibrahima Khalil Lo ci Ndaam Lo la bokk. Yéen a ngi dégg? Man ku mënta sippeeku duma la sippi. Ahmad Lo ak Ibrahima Khalil Lo kenn mënut leen a sippi Tuuba, ndax dañoo bokk ca fondation bu njëkk ba, seeni maam bokkoon ca ba ñëpp yi cotisé, dañoo cotisé. Kon bu ataay ji sottee sax nag, bu leen neexee ne bàyyee naa leen ataay ji, naan leen, waaye bu leen neexee naan ci kaas yi. Bu ñu nekkoon ay sëriñ di woti ay addiya, di gor ay àll, di béylu ay toolit, kenn du leen ne déet, ndax ci mbir mi lañu bokk. Waaye nag man gor su jàng ba noppi gore munuma koo sikkal, loolu du sama sikk. Ñaareel ba itam, juuyoo ak nit ci gis-gisu diine duma ci noonoo nit, ndax Malik gi woon fii, Shafi yi nekkoon na fi, Hanafi nekkoon na fi, Anbali nekkoon na fi, te bañ fi nekk juyoo gu jar wati yet amutoon seen diggante. Bari na lu ngeen di yoonal ci ngiram Malik te bokku ci, te juyoo ko ci indi. Ngiram Malik a ngi nii di wax ne jàkka bu limaan ju jullee ba noppi ba dem julli, mbooloo dootu fa amati. Du dëgg, jamonoy Malik loolu amul woon. A daruraat nag tubiul maxsuraat, waaye bu ñu demee ba daruraat jeex, maxsuraat dafa war a jóge. Li taxoon ñu ne ilimaan bu jullee ba noppi jeneen ilimaan du ñëw ànd ak mbooloo julli ci même jàkka ji, loolu du Malik moo ko def. Ku ne Malik moo ko def, da nga sa àllu ba daa gudd te sa dégg gàtt. Malik jàngale loolu fenn ci aw yoonam. Ba ñu demee ba masaayibul arbaa taxawu, ba masaayibul arbaa taxawee, kenn ku nekk bëgg am sa présentation ca Makka, ndax kat tasawuf bi mu xewee noonu la. Tasawuf bi muy door a xew, boo demee Makka fekk fa ña fa représenté gaaña, boo demee Madina fekk fa ña fa représenté gaaña. Maam Umarul Fuutiyu ma nga dajeeg Muhammadul Xaali Madinatul Munawara. Booba jamono boo demee Madina da nga fay fekk njiital Xaadir Yanke, da nga fay fekk njiital Rifa Yanke, da nga fay fekk njiital Tijaani Yanke. Mboolem tarixa yi nekkoon ci àddina bi dañoo amul ay représentant ci Makka ak Madina. Noonu tarixa yi defoon it na la ngir yi njëkk am def. Waaye bañ demee nag ba ci Maliki du ma jiite, kii naan Shaafi du ma jiite, kii naan kii kaa du ma jiite. Léegi jàkka ji nekk ñeenti koñ, Yàlla def ñëpp mu di xibla ak ñëpp, te ñëpp mën ci ànd julli. Gaa yi dem ci finaul baytullaahil haram, def fa ñeenti julli yu bokkut. Waaw, imaam yi Malik féete nii, ay dongam topp ci. Imaam yi Shaafi yi féete ne, ay dongam topp ci. Imaamu Ahmad ibnu Hanbal féete ne, imaamu Hanafi féete ne, ñuy jullee doo la barabarkal am do jërëm baajoo. Buur ba dikk, gouverneur ba dikk ne lii du fi amee, jenn ilimaan fi am, te ilimaani Malik lay doon, ndax Makka ak Madina ci ngiru Malik lañ ne. Gaa yi ne garaawul, waxtu dafa am daruri, dafa am Muxtaar, am daruri, nañ bàyyi bu ilimaani Malik jullee, ke ilimaan jeneen topp ci, ilimaan jeneen topp ci, ñun ñëpp danañ mën a julli ci Muxtaar mi. Ñu nekk ca loola ba buur ba dellu ko ba gën a ba yëkkat ko ñëw, ba gouverneur ba ñëwee ne lii itam dootu fi amee. Léegi li ma leen di xamal mooy bu julli bu sëlmal, ku fi ñëwati dootu fa julli pare ilimaan. Ndax loolu Malik ko wax? Ndax loolu yonent bi moo ko santaane? Malik waxu ko, yonent bi santaane wu ko. Te ku nekk ci ngiram Malik yaa ngi ci góorgóorlu, defe ne yaa nekk ci dëgg. Noonu nag laa dina mel. Mbooloo moo yaakaar ne du jur meneen mbooloo, ko yaakaar da ngay nax sa bopp. Malik mënut a tere Shafi amam ngir teb elewam la. Amad Lo, bu ma jiyoog ñoom de da duñ ma tontu sax, ñoom faale wuñ ma, man xam naa yëguñu sax ngi dund ci kaw suuf si. Waaye su ma déggee loo xam ne wax nañu ko te ànduma ci, damay taxaw ne ànduma ci. Waaye nag su may lim samay sëriñ ca laa leen di boole, ndax gis nga nopp ci mbaam fot fot lu mënut a tàggale mbaam ak i noppam. Sëñ Ahmad Lo ak Ibrahima Khalil Lo amuñu fu ñu mën a jaar ci àddina, fu ñu mën a jaar.
Ba génn ci Bàmba ak njabootam mënuñu ko. Li leen war kay mooy taxaw wax nit ñi dëgg, jiima sukkandiku ci hadiis ak alxuraan ak waxi Serigne Touba, ndax Serigne Touba juyowut ak alxuraan. Ku ko bëgg a layal ku ne am naw lay wu bindal boppam. Hadiisu naasa ala qadri uqulihim. Yonent bi dafa wax ne bu'istum muyassirin la muassirin wa mubashirin la munaffirin. Hadiisu naasa ala qadri uqulihim. Ba ma leen di yebal ci fal yuballigh ash-shaahid minkumul ghaa'iba itam, dama leen yónnee nii: dee leen yombal te bu leen jafeñal, dee leen bégle te bu leen dàqee, dee leen wax ak nit ñi fa seenam xel toll. Bu Yàlla nee ci su ma ko waxee doo ko gëm, Yonent bi nee su ma ko waxee doo ko gëm, Sëñ Bàmba ne te lay Sëñ Bàmba ne dëppoog la Yàlla nee nag Yonent bi nee na, te yow Sëñ Bàmba nga bëgg a dégg, ma ne la Sëñ Bàmba ne ginnaaw foofu la sa xel tollu kay, ma wax la ne Sëñ Bàmba ne yem ci ba xam ndax li Sëñ Bàmba wax ne def nañ ko def, soo ko defee du dëppoog li Yàlla waxam déet, ba xam ndax li Sëñ Bàmba santaane soo ko defee du dëppoog li Yonent bi waxam déet. Yoonu murit ku ci nekk jiyoog Yonent bi la nga nekk, Sëñ Tuubaa bindu ko fenn. Bis ba ma di leen ko wax, yoonu murit ku ci nekk te la nga di def juyoog sunna, aw yet nga ca gàll ak naqari det ku ma sëkk ne ko ci wax ma rey la gaa yi noppi, waaye mënoo indi wenn layu Sëñ Tuubaa wu mu bind boo xam ne da cee ne. Kon nun yaar moom duñ ko nangu, duñu nangu kuy tilimal Sëñ Tuubaa mbaa nga di ko taxal. Ñaareel ba mooy duñu nangu itam ba mukk ci kër àddina ku bëgg a indi lu bokkul ci sunna ak farata bëgg ko boole ci yoonu Sëñ Tuubaa. Dañ la xamal ne Sëñ Tuubaa bindu ko fenn, duñ ci xuloo nag, duñ ci xeex, ku nekk nag ca la la doy. Nun li nu doy mooy Yàlla ne, Yonent bi ne, Sëñ Bàmba ne, te muy dëgg nekk ci téere ya dëppook sunna ak farata. Sëñ Bàmba nee na ci gajj bi nag ngir di wut loo am sax gi d'accord ci tey, sax gi d'accord ci ëllëg. Sëriñ Amadou Lo dafa bind ay téere, di doomi Ndaam, di doomi Mbàkke Mbusoobe, di doomi Kanka, di sunub sëriñ, ñu xam ko bu wér. Mu bind ay téere yoo xam ne dafa jàngi ba ñëw bind ay téere. Moom fa mu doon jàngale bindee téere yi door a ñëw. Ñaata nit dafa dem jàngi ñëw ne xim te bindu ñuy téere? Ku toog ci ron jàkkay Sëñ Tuubaa ji jàng fi Majaalis, toog ci école Sëñ Cheikh Mbàkke bii ci biir kër Sëriñ Tuubaa, jàng fi sariya, jàng fi la nga war a jàng, génn dem jàng bitim réew, ñëw bind ay téere. Te téere ya bu fekkente ni 10 jumla yoo ca jàng, juróom-ñaar ya manes na koo dégg. Man juróom-ñaar yi damay toléré ñett yi pour juróom-ñaar yi. Man noonu lay déggee. Sëñ Ahmad Lo, bu kenn wax ne ak ñëwam ak ñàkk ñëwam ci màggal gi mooyam, ndax yow mu Ahmad Lo ba mu ñëwee ñëwagoo, yaa ngi dégg. Te itam bu lay dëgg dee dëgg rek kay doon dëgg, da nga mas a sàqi dem te ba ko fi. Daarul Alimul Xabir waa Ndaam Loo ñoo ko yore. Sëñ Tuubaa ba muy génn di dem bitim réew ak njabootam ci wàllu njàng, waa Ndaam Loo la ko dénk. Waa kër yi boppam yi mu dénk ko Maam Cerno Ibrahim mi rakam. Maam Cerno Ibrahim fanaan na ci sàq. Am na yoo xam ne kenn du ko nettali te war nañ koy nettali. Maam Cerno Ibrahim ràbb na sàqam juróom-ñaar ba mu ne kekk, waroon caa def dugub, mu fanaan ca ak ñaari doomi Sëriñ Tuubaa. Kon kookee wares na ko jox akam, jox ko gëddaam ak lépp lu sax ci moom. Waaye ku dem Daarul Alimul Xabir, xam Sëñ Dam Abdourahman Lo, xam ñi joboote loo yéen googu, ba ci seen mur jee mi bàyyi Sëñ Amar Lo moomu, ba ci ñoom Ibrahima Khalil Lo, yow ni nga war a mel, mel ni ñoom lañu war a mel. Buñ ko melut ñoom caag, waaye ni nga war a mel, mel ni. Toog ci kaw xëpputal di gor taatu garab ànd ak moom ne ñirim lay tekki, waaye mënoo mucc. Kon Amad Lo Touba la bokk, mu neex ko Touba la bokk, mu naqari ko Touba la bokk. Ñi mu àndal itam mu neex leen Touba lañ bokk, mu naqari leen Touba lañ bokk. Ndax Sëñ Touba al i'tisaamu bi kitaabillahi la woote, ak al iqtidaau bi rasulillahi, ak tarkul ahwaai wa tarkul bidaai. Ñi nga xam ne nag Ñoo bëgg a tas yoon Sëñ Tuubaa bi mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg a teggi kitaabu laay teg ko fële, jël Rasulullaay teg ko fële, di def ay bidaa, di topp seen bànneex. Ñooñu mooy ñi jara jàkkaar lool. Li Sëñ Tuubaa mokkaluma lool rek ci téere mi de, waaye loolu li ma koy wax moo gën a bari. Waaw, ndax kenn ku ne ak fetal ga nga wóolu soo dem xare. Al i'tisaamu bi kitaabillahi wal iqtidaau bi rasulillahi wa tarkul ahwaai wa tarkul bidaai. Lii moom la Sëñ Bàmba di woote, loolu la Muhammad Lo di woote. Ku jàng xam nga ne Muhammad Lo li muy woote mooy, képp ku jàng xam nga ne Muhammad Ahmad Lo ak Ibrahima Khalil Lo li ñuy woote mooy al i'tisaamu bi kitaabillahi. La ca topp mooy al iqtidaau bi rasulillahi. La ca topp mooy tarkul ahwaay wa tarkul bidaay. Xanaa ñoo seen maam Sëñ Tuubaa kazaaka tabjilu shuyuuxil xushaa yi dong foofu lañ. Waaw, léegi yow nit ki soo ci amee al i'tisaamu bi kitaabillahi, am ci al iqtidaau bi rasulillahi, am ci tarkul ahwa, am ci tarkul bidaay, nga dese ci benn benn boobu nga munta am ci moom, dina jar nga jalax ko ca mbalit ma nga ñàkk ñeent yi. Man kat noonu lay gisee, noonu lay gisee kat. Ibrahima Khalil Lo ak Ahmad Lo bu jàpp ci alxuraan la ñuy woote, Sëñ Tuubaa bind na loolu. Ibrahima Khalil Lo ak Ahmad Lo roy ci yonent Yàlla Muhammad la ñuy woote, Sëñ Tuubaa bind na loolu. Ibrahima Khalil Lo ak Ahmad Lo bàyyi ay bànneex la ñuy woote, Sëñ Tuubaa bind na loolu. Ibrahima Khalil Lo ak Ahmad Lo bàyyi ay bidaa la ñuy woote, Sëñ Tuubaa bind na loolu. Benn point rek lañ nekk di ko coowloo ak ñoom, mooy tabjilu shuyuuxil xushaa yi. Léegi li ñu war a def mooy nañ dem seeti mbindam Sëñ Tuubaa, kan moo di cheikhu ak kan moo dul cheikhu. Bu ñu nekkee ba xam kan mooy cheikh ak kan moo di cheikhu, ñu xam cheikhu yooyu ci boppam, kan moo ci xaasawo, kan moo ci nekkul xaasawo. Su boobaa ñu taaraar nag gerte gi, génne donj yi ak donj suuf yi ak doj yi ak doomi sump yi raxaaloo ci biir ak pëpp ji ak gerte gu bon gi, daal di jël gu baax gi boros ko. Loolu laa bëgg ñu def ko, waaye nañ boole tool bi sànni ndax tool bi daa am ay pëpp, d'accord ma ci. Ñoom li ñu gis mooy nañ boole tool bi sànni ca àll ba ndax tool bi daa am ay pëpp. Mais saa yoo bee gerte bàcc ko, pëpp jaa ca gën a niiw ak mbakkan ga, mbakkan ga ak pëpp ja nag du tax nga taal naaf ma. Loolu du yoon. Man du ma taal naaf bi de, te du ma nangu itam jinax yu ci nekk di ko kaccite, du ma nangu mukk ci àddina wango yi naan diwlin gi. Jinax yi ci nekk di ko kaccite mooy salafiste yi bëgg a yàq tasawuf, ñoom ay jinax yu kaccite lañ. Wang yi nekk ci wang yi nekk ci biir nag di naaw di naan diwlin gi mooy ñi tuddoo Sëñ Bàmba te seen intérêt dong bàyyi leen ci. Am na ñu nekk ci yoonu murid ay wang lañu, dañuy naan nit ñi ni wang di naane diwlin noonu la ci gerte, noonu la ñuy naane nit ñi. Yaa ngi dégg? Wang yooyu nag puudar moo leen di jëlee ci biir naaf bi, puudar leen nga daan nokkos nga leen di def ñu dee ba jeex te yàqul gerte gi. Dafa am yoo xam ne nit dina ko wax ngeen defe ne kii li muy wax nii day wax rek, fekk kooku li muy wax loolu la gëm. Man saa yoo xamee ne juyoo nag sëñ Ahmad Lo mbaa ma juyee sëñ Ibrahima Khalil Lo rek, la ma juyoo ak ñoom dama ko indi ci tafsirul Quran bu wér péng. Ibrahima Khalil xëy na fàtte na ma, xëy na ñàkk na ma fàtte. Maa la dugaloon ci sama R18 turbo diesel, jëlee la Parcelles Assainies sa daara ja, yóbbu la rajo Dunia. Te booba xam naa ne sunna ngay dox. Te booba it man ma murid laa, te ba fi ma toog li di wax ak yéen am murid laa. Ibrahima Khalil Lo bu nangoon ku ko sumul dàllam, su ñëwee ma sumul ko samay dàll, xooluma ko, ndaam laay xool. Amad Lo bu nangoon ku ko sumul mbaxana, su ma dajeeg moo sumul sama mbaxana, ndax xooluma Amad Lo, ndaam laay xool. Ñaareel ba, su ma xoolee ci moom alxuraan ji ne ci moom, xool ci moom sunna si nekk ci moom, xool coono bi mu daj ak fi mu jaar ba dem di jàngi, def mu xaamara, di dox ak a dugg saxaar ak a dugg yéeg ak wàcc ba egg Madina, jàngi ba ñibbisiwaat, indi xam-xam, yor doctorat ci sharia. Li baax ci moom ëpp li bon ci moom fuuf. Bu fekkee lu bon ci moom am na, léegi la baax ci moom duma ko sànni ca mbalit ma ngir la bon ci moom. Bu dee lu bon ci moom am na, Ndax li ñuy bonal ci moom mooy lan moo tax juboowut ak mag ñi fi nekkoon. Lu tax mag ñi fi nekkoon juboowuñu? Mag ñi fi nekkoon bu jubowoon kon Tijaan dina am, Murit am, Xaadir am, Layen am, Canaba am, Ñaseen am. Waaye rafetal leen soow bi ngeen dugg ko jabi. Nañu xajlante te warmaalante, respectante. Bu ngeen bëggee l'islam dox ci Sénégal, salafis yi jàpp leen seen sikki bi guddi yi ak seen mbubb yu gàtt yi ak Yàlla nee na, Yonent bi nee na. Su ngeen ci mën a boole Sëñ Bamba nee na, Alaaji Malik nee na, ak Baay Ñas nee na, keneen nee na, te mu dëppoo sunna, bisimilah. Su ngeen ko bu ngeen ko ci mënta boole, ngeen bañ a xas mag ñi fi nekkoon. Te bu ngeen gisee ci yoonu murit ak njubadi, ngeen xam ne ci gone yi la, ngeen wax leen ko. Man de ku jël sa poudre dem Touba di poudre wang ya nga xam ne ña ngay wang gerte ak Sëñ Touba ga di naan diwlin ga, dama la naan après. Waaye nag macc lu dimb dana tax dimba weex. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wa jaadil um billati hiya ahsan. Yow mushrik nga, du hiya ahsan. Yow bidaa yi nga, du hiya ahsan. Anta min ahli naar, du hiya ahsan. Kenn ku nekk na ngay waxtaane ak sa mbokk ba ngeen déggoo loolee, kenn ku nekk war na koo mën a xam. Man de mboolem ñiy jalgati sunna te nekk ci yoonu murit, amu ci ku ñemee débat ak Cheikh Gueye Gandigal. Waaye du wax ba kenn teg ci baatit nag, ndax man su ma waxee ku ma weddi Sëñ Tuubaa ngay weddi. Lu may wax damaa Sëñ Tuubaa bind na ko béréb sàngam. Andi sunna ala qadri qulib. Su ma la waxee Sëñ Bamba nee na te mënoo foppi Sëñ Bamba nee na jooju, da ngay mën a nekk ci la Sëñ Bamba ne mbaa nga yor ndong ne xiim, waaye doo ma tontu. Ñu rafetal sow mi, ñu duggee ko jabi. Ibaadu Rahmaan dañoo wuyu ji Sëñ Tuubaa ca wooteem ba. Yaa ahlal barri, yaa ahla bahri, ujuli barri bari saqaayi maa il uyubi mubdi xuyubi munqi jiyubi mina taqaay la wax, xawma nu ko waxee. Yaa ngi dégg, Sëñ Tuubaa dafa woote ñu wuyu ji. Ku woo ñëpp nag gis ñëpp, ku am ñëpp it am lépp. Sëñ Tuubaa bu bañee gis ñëpp warta woo ñëpp. Dafa wax yaa ahlal barri, yaa ahla barri, yaa ahla barri, yaa ahla bahri. Yéen waa géej ak waa jéeri la ñu wax. Ña ca ëtt ba di waxtaan nag, bu nu daanoo ca biir teen ba, ña ca pind ba muti ñoo wax. Ndegam waa français ñëw, waa Amérique di ñëw, waa Angleterre di ñëw, ngeen woo ba woo xalifa Imam Ahmad Rifa yi mu ñëw fii indi waale ab indi délégation fu nekk ngeen di fa woote, te ñooñe ca bitti dëkk ba la ñu nekk. Ñii di salafis yi nekk ci biir ci biir teen bi ne ci jàkkaarloog Sëñ Tuubaa, ña ca ëtt ba ak ña ca marché ba, bu ñu daanoo ca teen ba, ña ca pind ba mutta wax. Yéen ñi di woote sunna ne ay salafis ngeen, dee leen dem Tuubaa te ngeen bàyyi dëkk ak ñime Yàlla. Màggal biddaa la. Biddaa mooy luñ boole ci diine te juddoowu ca, te mu ne su ko caa askan nale, te nekku ca woon, te gëmloo nit ñi ne lii mënu cee ñàkk, te ku ko def am ak yool, ku ko bàyyi ñu nga am ay bakkaar, te bu ci nekkee lay door a mat, te boo ko ci génnee mu manqué. Loolu mooy bidaa. Màggal ku ko def am ak yool moom mën naa nekk, waaye nag boo koy dugal ci bidaa da ngay toog ba Sëñ Bàmba ne màggal gi bu amul ci diine, diine yàqu na, wala mu ne la màggal gi ba mu amagul ci diine, diine matut. Bidaa mooy lu ñu yokk ci diine te juddoo wu ca, te mënu caa ñàkk, te def nga di amab yool, bàyyi nga ay duma di la ca fekk, te gëmloo nit ñi ne bu leen ko ci jëlee diine manqué na. Loolu mooy man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu. Al udusu fil al ihdaasu fil amri kay mooy jël dara boole ko ci lislaam te gëmloo nit ñi ne ci la bokk, te buñ ko ci génnee mu yàqu. Màggal gi buñ ko bàyyi islam lay continuer, màggal gi buñ ko bàyyi duñ tëj jumaay Tuubaa, màggal gi buñ ko bàyyi du tee ñuy julli di woor di def li Yàlla santaane. Kon bala ngaa biddaal mbir da nga koy xam. Gaa ñi dem Arabie Saoudite jàngi tax te am xam-xam, jàng ci biir kër Sëñ Tuubaa googu.
Abonné leen tey aimé Di partager, di participer, di envoyer ay cœur.